Yow jigéen, sa jëkkër a ngi daw di ut ci biti di indi pour lan? Ngeen am loo leen dunde. Yow ci sa bopp solo yére yu baax, say doom ne ko dandu ma. Sa jëkkër nag la muy for ca biti daw di la ko indil pour ngeen dunde ko. Waaye yow la nga yor xalaatu ci benn yoon dimbali ci sa boroom kër. La nga xalaat kay mooy dem ca sëriñ ba ngir sa jëkkër bañ a xool leneen. Moo tax nga di ko yóbbu ci sëriñ, bañ a takk ñaareel. Waaye boo xalaatee la nga yóbbu ci sëriñ ba, boo ko jëloon dollee ko ci kër gi, doo est-ce que doo leen gën a nekk? Amaana xaalis boobu nga jël di ko jox sëriñ, mënoon nga caa sol yére yu baax, baa sa doom sol ci yére yu baax, baa sa jëkkër, ba sax nga togg ci ay reeri ginaar yu baax. Yow daal li la ñor mooy sa jëkkër na la ko sëriñ ba téewal ba doo am wujj, du de lépp lu mu bëgg moom ngay def. Waa léegi bu ko sëriñ ba téyee ba pare, léegi yow sa jëkkër mënatut a génn uti liggéey wala def dara, bu boobaa yow fan nga jëm?